Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa dara, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene àndaat ak yéen waxtaanee jigéen ju taxaw wala jigéen joo xam ne mosul am doom. Loolu bokk na ci li koy waral. Faru rab dana waral jigéen ji jël ëmb du ko yomb, waaye hémorroïde dana waral ba tey itam jigéen ji jël ëmb du ko yomb, waaye ba tey itam reegal bu normalu dana tax jigéen ji jël ëmb du ko yomb. Waaye yii yëpp lu mu ci mën a doon, la koy saafara mu ngi ci alxuraani sunu borom ju sell ji. Am na loo xam ne boo ko bindee, jigéen ji boole ko ginaar, jëfandikoo ko ci ginnaaw bu mu setee ci reegal, ndem sunu borom tudd na ne moom ku war a am doom la, incha Allah lu ko mën a gaar ci yii rek dana ko bàyyi ba Yàlla dogal mu am doom. Am na ci ay garab yoo xam ne itam bu ko jëfandikoo, incha Allahu rabbi, lu ko mën a gaar ci itam sunu borom mën naa dogal mu bàyyi ko ba mu am doom, ndem sunu borom tudd na ne kii ko war a am doom la. Waaye nag bu leen fàtte ne am na ci jigéen ñoo xam ne sunu borom dogalut ci ñoom ñu war a am doom. Kon daal lii koo xam ne gaar na ko, bu nu woowee ci numéro yi, sunu borom mën na ko ciy dimbale, incha Allah rabbi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.